Ci laaj bu am solo bi, ala kulli xaal, gént gis bàmmeel ak di ko gas dafa am ay tektal yu ci am. Waaye balaa ñoo jàll, ñu joxe numéro yi nga xam ci lañu envoyé firi gént yi: 78 443 75 27. Numéro yi, incha Allah rabbi, ci lañu envoyé message. Su fekkee danga gént nekk bëgg rek ñu tontu la, bu bëggee tontu bi gaaw, jaru ngay woote, envoyé message directement. Suñ ko dégloo, incha Allah rabbi, dina la tontu, ndax dañuy faral di xat te mënoo di wuy ñëpp, te gént duñ ko tontu téléphone directement. Dangay envoyé message vocal, ñu déglu ko, incha Allah tontu la. Képp ko yittewoo leneen nag, am hémorroïde wala ndoxu siti wala jafe-jafe wàllum sëy, incha Allah mën ngaa woote ci numéro yi: 78 443 75 27. Ala kulli xaal, ki nga xam ne dafa gént nag gis ay sëy yu naat, mooy ay armeel yoo xam ne dafa naat lool, loolu tegtal bi ci ëpp solo mooy yërmande Yàlla buy wàcc la, incha Allah. Ki nga xam nekk daa gént di sulli xabru nit ki, loolu moom tegtal bi ci ëpp solo kuy roy kooku la ci lu baax loolu mu nekkoon. Ki nga xam nekk daa gént ñu suul ko te deewut, loolu moom jafe-jafe la, gàllankoor la ak tëju la. Bi ci toppaat tamit ak tëju la ci kaso. Ki nga xam ne daa gént ñu suul ko te deewut, tolof tolof yu mette metti la te ak tëju la ci kaso, incha Allah rabbi. Ala kulli xaal, ki nga xam tamit daa gént di gas ay bàmmeel wala muy gas bàmmeel, tegtal bi ci ëpp solo rek, loolu ak kër la goo xam ne dana ko tabax, incha Allahu rabbi. Kon ala kulli xaal, gént gis bàmmeel am na ay tegtal yu am solo, waaye lu mata bàyyi xel. Kon ki gént di gas bàmmeel, tabax kër la ci moom. Ki nga xam nekk daa gént ñu suul ko te deewut, loolu gàllankoor la ci moom, jafe-jafe la ci moom. Ki nga xam nekk daa gént gis ay armeel yu naat lool, tegtal bi ci ëpp solo mooy yërmande Yàlla ji wàcc la. Ki nga xamantan nekk daa gént di sulli armeel nit, tegtal bi ci ëpp solo mooy kuy roy kokk ci lu baax li nga xam ne nekkoon na ci, incha Allahu rabbi. Jërëjëf.